Ku yeesal yees, loolu rek la de, waaw.
Ana lan moo waral souvent bu besoin yi Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul taxawee, Cheikh Mountakha gëstu Baye
Doon xaw a mel ni lu ko woyofal ci wolof dana baax, ndax tubaab dama ko déggut bu baax.
Soo bëggee am information yu wóor te gaaw ci anam bu mën a doon, religion, politique, société, développement, bësal cloche bi, abonné, doon membre Mouhalim TV. Su ko defee da ngay am lépp en temps réel.
Asalaamaaleykum chers auditeurs et auditrices yu Mouhalim Info, Mouhalim TV. Vendredi 1er novembre 2024, waxtu wi ñuy wax ak yéen, ñu ngi fii ci armeelu Baqiya yi, ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigal xalif général des Baye Fall di Cheikh Modou Mende Fall ak waa këram ngir ñu seetal armeel yi di armeelu Baqiya, ndax kat démb ak barki démb ñoom ñoo nekkoon ca kër ya te daa seet wecc. Bu Yàlla sa borom defee ñu dëddu àddina, dañoo war di bale, waaye itam ak fomp, waaye itam ak seetal kër yi nga xamante ne bi fa la ñu nar a dëkk ba faaw. Ni ñuy def rek moom moo di dañu daal di dem ci daal di ci ñëwaat ak yéen léegi léegi.
وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله سوري في سهر ربيعنا على ابتداء نسير قربانا. قد أفضل الخير ممن لا شريك له.
Loolu moom yow xam naa soxlawoo koo xam, waaye ñi ko xamul ñoo ko soxlawoo xam. Xanaa laa foog moo tax nga laaj ma ko, waaye ñi ko xamul ñoo ngi leen di xamal ne leen li ñu dajale fii mooy ñi ki dajale ñi tëdd fii, ñi ki dajale ñi tëdd fii moo ñu dajale fii, muy Yàlla sunu borom. Ñi tëdd fii, ki leen fi tëral mooy Yàlla. Ñun ñi nga xam ne tëddagun tamit, daje gin fi daje tamit, Yàllaa tax ñu daje fi. Li tax Yàlla tax ñu daje fi mooy ñii tëdd nii ay doomu aadama, ay doomu aadama la comme ñun, te li leen fi jëlee danañu fi jëlee. Fii ñu nekkoon ni dafa xawoon na taq, te Yàlla dafa fonk doomu aadama, wala xadd karam na bani aadama. Nag fonkum fonk doomu aadama nag moo waral doomu aadama bu génnee àdduna dañ koy waajal, yeesal ko, solal ko mbubb, parfum ko, tëral ko, jublu penku, jullee ko, dem yeesal ko ci barab bi, suul ko. Léegi nag buñ ko suulee foofee noonee, bu nawet bi ñëwee day am ñax. Ñax moom tamit waruñ koo bàyyi, dañ koo war a bay ngir yeesal ko, ngir fonk doomu Yàlla, fonk doomu aadama. Loolu moo ñu fi dajale. Ki fi boole dajale ñi daal moo ñu fi boole dajale. Li tax mu dajale ñu fi tamit lu dul maanaam ñu yeesal bërëb bii, ndax ku yeesal yees, ku yeesal yees, loolu rek la de.
Kon ñun ñii nag tey di taalibe sëñ Muntaxa, di ay Baay Faal, lépp sëñ bi def rek ci leen bokk. Ndax sëñ Fallou ne woon ne leen ma jàkk rek, ku ne ma jàkk rek ne ma jàkk. Waaw, yoonu sëñ Tuubaa nag, ku ne ko jàkk nag, ni ko jàkk rek, ni ko jàkk rek, mu jàpp la rek. Képp ku fi teewee nag ci bis bii, yàlla na la suñu borom ba sargal. Waaw, ñii amoon yéen teew te mënuñoo teew te feebar, yàlla ni Yàlla boole ci teewaay boobu, ndax Yàlla mi ngi seetaan ñëpp, mi ngi seetaan ñëpp. Télévision bii ngeen gis nii, télé Yàlla gën a foor fop, télé Yàlla gën a foor fop, rajo Yàlla gën a foor fop, te ñëpp mënuñu koo gis. Te Yàlla yabal na nit ñoo xam ne fi mu toll ak ndaw ñoo xam ne ñi ngi seetaan lépp, di xool lépp, di gis lépp. Moo tax képp ku fi teew rek, yàlla na la suñu borom ba yëkkati ci barke sëñ Fallou Mbàkke, sama turandoo. Man sëñ Fallou mos tuddee ma boppam, sëñ Fallou rek laay dundee, sëñ Fallou rek laay noyyee, lépp nag sëñ Fallou rek nag, ci kanam ci kaw rek, waa rajo yi ca kanam ci kaw rek, barke Seexul Xadiim.
Ñoo ngi ñaan ci daraja yi Cheikh Amdi Modou Mbenda, barke Cheikh Mortala Fall ak sëriñ Cheikh Bintou Fall, Yàlla li ngeen ciy wër, Yàlla wëral leen ca fan wa, jox leen ci liggéey bu mag wa ci barke Sikrullahi abri jaal. Te man sëñ bi ngeen ñaanal ma ci xanaa wér ak wér, Yàlla ak liggéey bi, barke Yàlla Fall. Li ngeen fay wër moom war ngeen ko par, waaye xajut fa ngeen ñibbi tey.
Waaw, loolu day ni ma la ci mën a tontoo ci gàttal mooy ndigal Cheikh Mahamadul Muntaxal Basir, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee baax tamit Serigne Amdi Fall Modou Mbend mi nga xam ne moo fi toogal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Serigne Muntaxal Basir bëgg a dimbale murid yi, xam ne murid bu ne Li nga koy bëgg a dimbalee ci ndigal lay jaaree. Bu yàggul rek Baye Fall ñëwoon nañ ci bi ñuy bëgg a màggal, bayoon ko, waaye ku ne xam na ci diggante bi nawet daf fee tawaat ndox mu bari, mu waral ñax mi jógaat. Moo waral sëñ bi nag xam ne fii murit bu ne fi nga yéene ñu denc la fi. Kon dañoo war a xool rek gis fépp di leer. Li fi jot a nekk nag, sëñ bi bëgg ñoo dimbale rek, joxewaat ndigal woo murit yëpp la woo nag. Bi mu wooyee kuréelu murit yëpp, dafa jël na sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ne ko nag yow laa jiite liggéey boobu. Liggéey bi mu ko jiiteloo ngir ndigal sëñ bi bañ a fooy, ndax tey murit bu mel ni man boo sàgganul buñ nee dañuy béy bàq ya danga naa ah man de naa dem Dakar toppal sama soxla, xam ne gars yi nañ fa dem. Boo sàgganul ku def ni man keneen keneen keneen, boo sàgganul ndigal li kenn du fa ñëw. Waaye nag bu ci boolee Baye Fall yi, xam na ne Baye Fall yi tànk àggul duñ fa jóge.
Waaw, ndigalal sëñ bi rek kese lañu topp. Sëñ moom saa bu wootee ñu wuyu si ko bu neex borom ko. Moo tax mu soxla Baye Fall quoi, jox leen liggéey bi waaw.
Maanaam wax leen ñu gën a gëm sëñ bi rek te ànd ak sëñ bi te xam ni sëñ bi moom amul tànk ginnaaw, tànki kanam rek la am. Di wax sama mbokki soxna yi daal lan jëfe ndigal, loolu daal laa xam ne maa ngi leen koy ñaax bu baax a baax. Waaw, Baye Fall moom macha Allah seen taxawaay rafet na te yaakaar naa ni la seen maam daan defal Sëñ Tuubaa rek, xam naa ni ci lañ tànk yooyu daal, comme ça tànk yooyu daal ci lañ mën a kii daal. Li ma la mën a wax maanaam gëm-gëm la rek ak bëgg-bëgg bi, te ñaan Yàlla suñu borom jàppale nañ ci. Waa ba nga xam ni ba gën ñoo mën kattan geeg mën-mën gi ba heure bu ñu wootee rek ñu mën cee teew liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñun moom danoo nekk ay taalibe te danoo am ay kilifa. Ndigal li nag dafa jógee ci Sëñ Muntaxa, bàyyee ko Sëñ Amdi Moodu Menda. Sëñ Amdi Moodu Menda nag képp koo xam ne nii kilifa nga si yoon wi mu daal la koy wax. Kon nag ñu ni suñ sëriñ bu ñu xëyee mu daal ñuy soññ, toggal ñu ay xéwal, gaaral ñu ay oto, daan ne dem leen ngeen def li nga xam ne ni moom la Sëñ Muntaxa bëgg si mbayum Baqiya. Kon nag ñun moo tax li ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Di sant mbooloo mépp nag, di tamit yéen di leen sant, ndax li ngeen def am na pësteef lool, ndax nit moom am na loo xam ne da koy denc si xolam, nii dong lay mën a def mu pour génne ko. Mais nag ñi ngi sant bu baax tey gërëm, waaw.
Ak sax si ndigal bàyyi tere rek, te xam ne Baye Fall moom loolu képp la. Waaw, nekk si li la war rek, Baye Fall bu nekk si li la war moom dara jombu la. Ah, loolu mooy jëfi maam Cheikh Fall rek. Jëfi maam Cheikh Fall moo du neen. Jëfi maam Cheikh Fall moo du neen. Maam Cheikh Fall la fa nekk si dëgg, te ku nekk si dëgg faw bu dëgg jotee rek yow lañ koy jox. Waaw kay, maam Cheikh Fall laa nekk si dëgg. Waaw, moo war a sëñ Mountakha xelam mépp nekk ci Baye Fall. Sëñ Mountakha lay Baye Fall dëgg, moo tax lay Baye Fall dëgg nag, di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér, ak mboolem Baye Fall kilifa yeeg yëpp rek, kilifa yi diine yëpp ci doole Cheikh Saliou Fall.
Loolu li waral teewaay bi mooy weesuwul lu dul ndigal, ndax ñun Baye Fall yi li ñu wuteeg ñeneen ñi gëmul mooy ndigal rek, te saa boo ko génnee rek nekk nga ci loo wër te nekk. Ndax suñu maam Cheikh Ibra da daan wax daan ne a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim taxutu mucc ci seytaane, waaye lay tax a mucc ci seytaane mooy fa seytaane toxoo nga dëkk fa, fa mu dëkk nga gental ko. Moom daa toxoo ci ndigal dem ciy tere. Ñun nag kon nañuy sanc ci ndigal te toxu ciy tere. Loolu daal moo waraloon teewaay bi fii nii.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi ziyaare baax mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, te di leen jaajëfal bu baax a baax. Di ziyaar nag waa télévision bi seen taxawaay ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba woote na ko fii ci barab bu tedd bi, ci pàkk bu sell bi di këru dëgg gi fii ci Baqiya. Mel na nag doon liggéey boo xam ne Serigne Touba moo ko teg ci loxo kër Cheikh Ibra Fall. Mel ne ñu ko woon yeesalaat barab yi. Mu mel ne nag kër gi rek nekk na kër goo xam ne kenn ku ne ci ñun na njëkk na yeex, waaye am nga fi wàll. Loolu Yàlla dogal. Murid nag lii la Sëñ Touba tàggat ci ñoom ba lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko ci ñoom rek, bëgg na ko ci Cheikh Ibra Fall, nii rek lañ koy doxale. Saa borom dogal na nag pàkk bi nga xam ne nag fi la ko sëñ bi woote di Baqiya, mu mel ne li gis ñu tëdd fii, ñu tëdd fii lépp rek ay doomu aadama lañ ñoo xam ne saa borom wàcce woo leen fii ci kaw suuf, waaye nag kenn ku ne saa borom tax mu indi li fi xam na ko. Yàlla dogal nag pàkk bi nga xam ne fi lañ nekk di Baqiya, ni ma ko waxee rek, kenn ku ne tabax nga sa kër àdduna ba mel na mu war a mel, waaye kër gi nag mooy kër dëgg gi nga xam ne xanaa kulli xaali mooy mujj. Waaw, kon nag li murid yi ci sonn lépp, li war a seen coono seen diggante ak sëriñ bi Ak fàttaliku bis bii, mu bis boo xam ne mënut a ñàkk te xalaa kulli haalin kenn ku ne yaa ko jël sa bopp, waaye sa jëf rek mu la fekk. Jëf ji nag mooy taxawaay bi rek. Kon nag ñu leen sant bu baax seen taxawaay bi. Yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a bokk ci liggéey bi, bokk ci télévision Serigne Touba yi, saa bu Serigne bu wootee ngeen jug. Waaw, lii nag dama koy jàng te day tàbbi ci wax Cheikh Abdoulaye Diop waxoon rek ci jamono yi Abdou Diouf ma Senghor, boobu benn télé newoon ci réew mi, RTS. Waaye booba demoon na ba Serigne Touba ba Cheikh Abdoulaye demoon ba ne ba bu fekkee mënuñoo maasale lépp, ñu yemale ko ca télé ba ak ba ca Guinée. Loolu nag dalu leen. Kon lii yëpp daa bokk ci fàgguteef Serigne Touba yi. Yàlla leen saa borom tawfeexal leen, kàttanal leen ba mbooleem fi ñu dégg télévision yi ci àdduna, ci kaw suuf, ci lislaam, Al Jazeera ak yëpp, saa borom egg leen fa ci barkab Cheikh Ibra. Kii nag mooy.
Waaye nag di siyaara Serigne Mame Ngounda Fall bu baax, di ko jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ne moom la am ci kanam murid yi, nga xam ne saa su sëriñ bi woote rek bokk na ci njabootu sëriñ bi ñi nga xam ne dañuy jóg di ànd ak moom. Waaw, loolu de moom xañ na misaal mi yomb na, dina jaaxal ñu bari, waaye am na ñoo xam ne du leen jaaxal, ndax Cheikh Ibrahima ku ne xam na ne moo waxoon ne nan jël jëf bàyyi wax ba keroog ñuy fay wax bàyyi jëf. Loolu ak lu leer la. Kon nag ñi nga xam ne dañoo aju ci kawam xam na ne li am lépp jëf a koy maye ci yoon yi. Ku ne xam na ne yoon yi moom fi mu egsi jëf a ko fi indi, fi yoon ñëw nii ku ne xam na ne jëf a ko fi indi, ndax jumaay Tuubaa ji biñ koy liggéey, su fekkoonte ne pexem tubaab bi antu na du am, waaye nag jëf ak pastéefu murid ak seen fàgguteef moo waral mu am. Ndax ku ne xam na ne gas ab raay foo xam ne si nii amul benn intérêt lu wees tabax jumaa, état du ko def. Kon pas-pasu murid yi, pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall waa këram moo waral mu am. Loolu nag moo waral lii, moo tax Cheikh Mamadou Mountakha heure bu jógee rek xelam day dem ci ñi nga xam ne ñoo am pas-pas. Ndax bu doon kër sax boo ko yoree, ki nga xam ne heure boo amee yitte boo demee laaj ko mu jox la, heure boo soxlaa sa xel ci moom lay dem. Waaye ki nga xam ne boo soxlaa boo ko laajee day mel ne man, boo amee yitte sa xel dem ci moom. Kon nag xam na ne waa kër maam Cheikh yi li mu bëgg ñoom ñoo koy def, moo tax heure bu soxlaa seen xam xelam day dem ci moom. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko xam, man ko te di ko jëf, ndax mbir di ko def xam ko da cee baax, ndax jamono dafa doy waar léegi. Fi nii bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñun ñuy def lii amuñu métier wala amuñu jëmuwaay wala nangam nangam, fekk ñi fi nekk ñoo la ëpp fuuf fu ñu jëm. Am na ñoo xam ne ay jàngalkat a ngi fi, ay enseignant ngi fi, ay lépp a ngi fi. Loo fi soxla fi ne maanaam mi ngi ci biir waar wi, waaye bu sëriñ bi soxlaa Baay Faal maag rek ngay gis. Loolu nag sëriñ bi rek ko mën a am. Li sëriñ bi bëgg ci ñun daal yàlla na ko am, nuy liñ bëgg ci sëriñ bi yàlla nañ ko am.
Fii nag tey dañ fay ñëw ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, mu woo murid yi di leen liggéeyloo fii ci baax yi, di leen ko yeesalloo fi nga xam ne kenn ku ne am nga fi ab barab. Waaw, murid yooyu nga xam ñooy defar barab bi ba mu baax, ñu pare pour def ay xéewal pour jox leen bu ñu liggéeyee pare ñu xéewlu. Loolu moo waral teewaay bi fii tey. Waaw, ndaw yi maam Cheikh Ibrahima Fall Dabe Ndab.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall Dabe Ndab. Donc yéen ana lan mooy seen objectif ci yoonu Cheikh Ibrahima yi, waaye itam plus particulièrement ci ndigal yi nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy faral di joxe?
Waaw, suñu yi nga xamante ni mooy suñu taxawaay ak suñu doxin mooy fépp foo xamante ni sëriñ bi woo na fa murid yi rek ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ak njabootu Sëriñ Touba, ci li nga xam mu ngi jógee ci xalifa bi di Cheikh Ahmadou Mountakha, wala ci fukki buntu kër yi ak ñaar ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Fépp foo xam wootee nañ fa rek fu lu mel nii ci wàllu waar xidma ak lu mën a doon luy ndigal, ñun pare nañ pour muy ñu fa woo ñu ñëw togg suñuy ñam defar ko ba mu baax jox ko murid yi ñu xewloo ko. Loolu mooy Dabe Ndab.
Mel ni fii nii mooy Touba Al Baqiya, mu am liggéey boo xam ne nii amal nañ ko fi, muy Sëñ Mudu Mbenda Fall jox ñu kàddu pour ñu mën a liggéey ci tool yi. Léegi nag ñun nag daayira Dabe Ndab ndaw yu maam Cheikh Ibrahima Fall jëf ju àndut ak wax. Mu mel ni tey jii nii liggéey bi ñu fi woote liggéey bi xaw a metti la, te ñun nag dañoo wax ni fépp fukki kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñaar ku fi woote daañu fi mën a wuy ak noo ñu wooyee. Kon moo tax ni jaamu yàlla yi nga xam ni dañu seetali fi nga xam ni way daw li ñoo fi nekk, mu xam ne lu mu yàgg-yàgg dinañ leen fekk ñu samp fii suñu kii fas yéene fee joxe ay ñam nag di ko ànd ak yéen bu baax a baax. Ñun nag ñu ay ndaw yoo xam ne dañoo jug liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Dabe Ndab. Dabe Ndab nag wax nañ ni ci kaddu gi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci la jógee, waaye depuis bi mu ko waxee ba léegi dégguñu ay sëtam, dégguñu ay doomam, dégguñu kenn. Ñun ndaw yi mujjee jug ñun ñoo takku liggéey fas yéene jël baat boobu di ko mubboo muy Dabe Ndab.
Ay ndaw lañ daal yoo xam ne dañoo ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci Dabe Ndab, fukki buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak benn. Loolu rek moo tax bi sëriñ bi joxe ndigal ñu dajaloo ak suñ ñaq jaayante ñëw fi togg ay ñam fas yéene ko jox mbokk murid yëpp. Loolu donc moo nekk lii.
Lan moo waral?
Waaw, Dabe Ndab day mbir la moo xam ne ci làmmiñu Cheikh Ibrahima Fall Lamp la bàyyee ko woon, ndax moom moo mosoon a toog dégg naa ci Gébbu Fall Daal di woo mag ñi ba mu ñëw, daal di ne leen bind leen deel, gaa yi bind deel, ñu maas ko, ñu jàng muy dabe ndab. Mu daal di wax daan ne ku bëgg a raw góor ñi da ngay nangoo joxe ñam tey nangu tuuma judul dëgg. Loolu nag ay waxi maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax nee na bu fekkee da ngay joxe ñam tey nangu tuuma judul dëgg, luñ la tuumaal rek loolu noonu day ñëw sa kaw. Te loolu noonu waxi maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax nee nañ bu fekkee da ngaa ñëw fekk gaa yi raw la, da ngay togg topp seen kaw, nga taa bàyyi da nga leen di jege, nga taa bàyyi da ngay làng ak ñoom, nga taa bàyyi gaa yi dootuñ la seen. Loolu nag ay waxi maam Cheikh Ibrahima Fall la, moo waxoon dabe ndab, moo tax ñun ñu sax ci loolu. Waaw, loolu moom Serigne Touba moo ko waxoon, saa nafsin bilaa dararin, njariñ lu àndut ak lor. Te ñun loolu noonu ci lañ tënku, ndax yaakaar naa tuuma moom mënut a ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne dégg na ko, Serigne Touba mi ko topp ci ginnaawam tamit noonu. Kon nag maam Cheikh Ibrahima Fall du sofa wax. Ñun ñi nga xam ne nag dañoo jóg pour liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, kon jàpp nañ ne lépp lu ñu dégg rek ab soññ la, waaye lépp lu ñëw rek dañ koy def addee maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyalee ko. Waaw, ndax tuuma moom mënut a ñàkk ci ab Baye Fall.
Ku yeesal yees, loolu rek la de, waaw.
Ana lan moo waral souvent bu besoin yi Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul taxawee, Cheikh Mountakha gëstu Baye Fall?
Doon xaw a mel ni lu ko woyofal ci wolof dana baax, ndax tubaab dama ko déggut bu baax.
Ana lan moo waral saa su ne bu ndigalal sëñ bi taxawee, Cheikh Mamadou Mountakha gëstu Baye Fall yi?
Waaw, parce que Sëñ Mountakha moom dafa sof, sosut. Ki sos mooy sëñ borom Touba, sëriñ borom Touba moo sos. Léegi mbooleem ku ñëwaat tamit da ngay sof ci li Serigne Touba sos. Serigne Touba nag lim sos, maanaam dara génnu ci diine l'islam, dara génnu ci diine l'islam. Léegi Sëñ Muntaxa tamit loolu lañ ñëwaat tamit di ko yeesal. Te ku ne l'islam ne Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall boo ko génnee ci l'islam, foog naa l'islam day mat. Li tax ma ne Cheikh Ibra boo ko génnee ci l'islam, l'islam day mat, maanaam l'islam li muy bëgg saa yu ne diggante Yàlla ak i jaamam, Cheikh Ibra saa yu ne ci loolu lay ne. Fekk lu mën a lor doomu aadama, mu def ay pexe ba jële fa loolee. Fekk fu doomu aadama tëdd mu salte lool, takk lool, Cheikh Ibra bay ci waaram ba foofee yees. Moo tax yeesug Cheikh Ibra Fall adduna yëpp mën cee bokk ndoo yeeslu. Mboolem ku yeesadi mën ngaa yeesloo ci yeesug Cheikh Ibra Fall ba yeesa ci. Lii nag day am ñu ko xam, day am ñu ko ñàkk a xam. Léegi xam ak ñàkk a xam nag coobere Yàlla la ba tey aussi. Yàlla kum namm ci yow xam di nga xam, kum nammut ci yow xam tamit doo xam. Loo sabab lu sabab lu xam tamit te Yàlla nammut ci yow nga xam doo xam. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel, dégg nga? Loolu tamit loolu rek la. Waaw, Cheikh Ibra Fall moom lii rek a ko ñoroon, maanaam moo tax nag ci lu mel noonu la ñenn ci jaami Yàlla yi nga xam ne ak umpale nekk na ci ñoom daan féetale Cheikh Ibra Fall ci ak ndof, ndax melo wi moo yor melow ndof. Benn waaye dégg naa ko fan yee mu ne Baye Fall du yor melokaanu dof. Ah kay, Baye Fall day yor melokaanu dof, waaye Baye Fall nag la tax ñu naan dof looloo wërta nekk ci moom. Nga kay loolu la. Te dof nag du caaga ne ki sol yër yu tilim wala yër yu xotteeku rek la de. Maanaam jëmmi dof, dof mooy ki nga xamante ni li ko Yàlla sant nekku ca, koo koy dof. Waaye képp koo xam ne Yàlla lim la sant yaa nga ca, donte da nga doon sol ay yëri yu xotteeku wala ngay def tànk nan di dox wala nga toog weer sanguwoo, jàppal ne yow ndof sori na la, sori nga ndof.
Yomb na, ca Yàlla la jóge. Yàlla ba mu tànnee ku tedd ke Cheikhul Khadim, yebal ko ngir mu doon kiy dimbale jaam ñi fii ba fañ jëm, daf koo boole sunu maam Seera Fall, ne ko yokk sëñ Bamba la moom, raasi ko fu mu mën a ne, jox ko say pexe. Pexey maam Seera Fall yooyu ak bagaasam ak xam-xam mooy liggéey bi nii, xitma gi. Loolu maam Seera Fall ko indi, waaye ca Yàlla la jóge. Ngir maam borom Touba neewoon na lépp lu sukk jébbalu, Cheikh Ibra Fall mii mooy sa sëriñ, waaye man benn taalibe laa am, mooy Seera Fall. Loolu moo waral tey mooy dem ba léegi la woon ci sëñ Touba ba léegi du jóg. Toujours sëñ Touba Seera Fall rek moo fi nekk ba léegi, mooy sëñ Mountakha, sëñ Amdi Modou Mbenda. Ñàkk sa njariñ yi bari na, ndax benn bi nga xam ne moo ci ëpp doole mooy yàgg-yàgg maam Seera Fall danaa wax ne murit foo xam ne yàgg-yàgg fa ngay ñibbi bu fa di gëj. Wax na ko ñetti yoon ne yaaram may mu naan dafa mel li may wax nit ñi dañ koo déggul. Ñu ne ko ah Fall, xanaa nga dimbali mu ne loolu bërëb yooyu ñu naan armeer ya nga xam ne yàgg-yàgg fa la jaam ñëpp di mujj, kon buñ fay gëj. Te nee na saa boo fa demee ba jóge fa di nga fa yokkoo yokk goo xam ne yoo mi Yàlla bind muy naaw di tag sa kaw di la manq di dund ci yow Bu la tagee da nga jëlee ci barab yooyu yërmande goo xam ne bu la yoo bi tagee sax doo ko mën a dóor, ndax boo ñëwee xool ñii fi tëdd nii nga xam ne ñii ñëpp ni ñun lañ meloon, di faj seen soxla, di dox, di xidma, waaye ku sa àpp jot rek nga ñëw wuy si. Kon boo fi jógee te xam ne yow yàgg yàgg di nga ñibbisi, njëriñ lam lay yokk mooy yërmande ak di la fàttali nag bés bu dul jaas, ndax ñun kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ñëpp fi lañ jëm ci. Kon njëriñ li mooy gën a tënk suñu borom, gën a mën a jaamu Yàlla suñu borom, gën koo bàyyi xel fii ab fañ moo nu ko dimbalee, sagalee nu ko muy kalimatul xaq bi nga xam ne.
Mbacke moo leen jox kalimatul
Waaw, moo nu ko roof ba nga xam ne tey fu ñu dem dañ koy biral. Laa ilaha illallah. Fa laa ilaha illallah. Fa laa ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jërëjëf borom Touba, jaaraama maam Cheikh Fall. Sant nañ leen bu baax te di leen gërëm te di wax ne seen liggéey bi ngeen di liggéeyal Serigne Touba, di ci jéem a wane sëñ bi, seen bopp ngeen ci wane, ndax sëñ bi képp ku jóg di bëgg a jéem a tas ay mbiram pour wër àdduna, sa bopp ngay dimbale. Serigne Touba dana woon mu jóg jamono lépp lu ñuy laal te boolewuñ ma ca du am xorom, waaye ndokk bi ngeen muusee ba di ñëw di jël si en direct liggéey borom Touba bi nga xam ne Cheikh Mountakha ko joxe. Di leen sant bu baax te di leen gërëm. Jërëjëf Fall.
Bëri na, bëri na njariñ bi, bëri na, kenn mënu koo xayma, ndax maanaam lépp ak yiw la rek ak bëgg lu baax, te ñaan Yàlla suñu borom gën ñu cee, maanaam gën ñu cee buux daal. Waaw, tamit di leen ñaanal yéen tamit seen site bi dem ba nga xamante ni nañ ko dégg fi bëri. Waaw, ndax maanaam lépp loo xam ne ci lu baax la rek ngeen di ci dox rek, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale, gën leen a may ay tànki kanam. Macha Allah, macha Allah.
Ah, njariñ de weesuut foo xamante ni lañ ne ñu nag ñoom ñoo yemoon si àdduna, di dox si àdduna ba saa borom jëlee leen fi, saa borom indi leen fii, am ñax di sax seen kaw. Loolu setal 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 bi dong fi mu ne nii, buñ ci jugee woon rek te sëñ bi ñaanul sax, suñu aajo yëpp mën na see fajoo. Waaw, loolu la Sëñ Muntaxa bëggal jaam ñi ak yërmande jaam ñi, moo tax mu woote lii. Waaye bu ko sañoon rek mën na ko waa Daaru Minam yi nga xam ne ñoom ay dongaam nga fa, te it ñoom Sëñ Muntaxa lañ yaakaar. Ñooñu bu leen ko santoon rek mën nañ koo def, waaye xelam nag moo daj maam Cheikh Fall. Sëñ Muntaxa lay dund maam Cheikh Fall dund bu biir. Waaw kay.
Waaw, li waral loolu mooy li waraloon ànduk sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima njëkkut ci kër sëriñ bi, waaye fu yoon wi egg moo ko fa yeggale, ba tax ñu naan ko Baabul Muridina. Nekku doon buntu ba nag, waaye ak jëfam moo tax ñu naan ko Baabul Muridina, ndax bu doon ku fa njëkk rek yaay buntu ba, am na ñeneen ñu ko fa njëkk, waaye jëfam mu kawe moo tax ñu naan ko Baabul Muridina. Xëy na loola moo waral ba tey jii ne lu mu mën di doon ci liggéeyu yoonu sëriñ bi a Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, sëriñ bi daa ciy geesu waa kër maam Cheikh Ibra, te loolu tamit day li mënta ñàkk, ndax ñu waa kër maam Cheikh Ibra ñooy ñag bi ñag yoonu murit. Waa loolu noonu ma mboolem njabootu sëriñ bi, lu jóge ci sëriñ bi amul lor, lu jóge ci sëriñ bi amul lor. Ndigal nag saa bu jugee dina ànd ak njariñ, ànd ak lor, waaye njariñ la mooy dem jëfe ndigal la, lor ko mooy ñàkk koo jëfe. Saa boo ko ñàkkee jëfe rek yaa ngi tàmbalee jëflanteeg lor yi, te ñun nag liñ ñu xamee mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Loolu xëy na moo waral Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, lu mën di xew rek mu xool ci Baye Fall yi. Waaw, maam Cheikh la, ñoo ngi leen di ñaanal tamit, di ñaanal sama waay yi nga xam ne ñoo bokk lépp, suñu borom taxawu leen, yëkkati leen ba fépp fu ñu dégg ab seen wala ab télé ñu dégg leen fa, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi jaajëfal ñëpp tey ñaanal bépp jullit ak bépp taalibe, suñu borom yombal lépp te def ci réew mi jàmm, diisal poos yi, ñu jekku njël jekku ndigal, doo lay ndigg ak doo lay poos. Waaw, doo lay ndigg ak doo lay poos.
Waaw, loolu daa war kenn ku nekk ci nun, ndax tey soo xoolee ñi tëdd fii, kenn ku nekk ci ay nit la bàyyi ko. Kenn ku koo fi gis mu tëdd rek ay nit la bàyyi ko. Kon waroon na ci nun kenn ku nekk ci nun, ki nga fi indi muy sa mbokk, saa su nekk nga ñëw di ko nemmeeku. Lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha def nag daa am lu ci yonent bi waxoon. Yonent dafa waxoon ne dee leen dem ci barab yi di siyaare ji ngir ngeen mën di delluwaat ci Yàlla suñu borom, wala ngeen dem ci hôpital yi di seeti nit ñi ngir seen xel di mën a delluwaat ci Yàlla suñu borom. Fi ne nii jëmm ji ngay tiim fii di ko ñaanal, matière bi moo fi tëdd, waaye ruu gi suñu borom mi ngi yóbbu na ko ca kaw, newut fii. Waaye lim ci jublu mooy yow boo ñëwee fii yéemu ci Yàlla, mën a dëppaat, mën a delloo sa xel ci Yàlla. Loolu la ci yonent bi jubloo ne dee leen dem ci barab di ko siyaare, waaye ruug doomu aadama tëddul fii, suñu borom yóbbu na ko ca kaw. Waaye nag boo dee ñëw ci armeel yi, Sam xel dina dëppaat. Kon nag sëriñ bi su waxee nañ koy set setal, loolu war la, ñii dañ leen la war di fàttaliku. Ndax tey jii ku fi ñëw, lu mu néew néew, boo dugg ci barab yi di nga def fukki lixlaas ak benn, yéene yool bi ñu fi tëdd. Léegi ñaata doomu aadama fi daje? Bu kenn ku nekk fukki lixlaas ak benn ñu setal ko, loolu koy aw yiw la. Ñun ñu ko def tamit aw yiw la, ndax ñii boo leen dee ñaanal, ñoom it dañ lay ñaanalaat. Kon koy yiw woowu rek jar na lu ne. Waaw, ndax doomu aadama amul ci àdduna lépp aw yiw, déedéet. Ak saa
Njariñul Yàlla yi rek. Waaw, dama laa wax ne la maanaam ku setal set, ku setalul nag mënoo set. Seet leen lii ba xam dëggal wala du dëgg. Bu dee dëgg, commentaire yi ñu ñëw. Bu fekkee tamit dëgg la, a tey ngeen ñëw ci commentaire yi. Waaye képp koo xam ne te Sëriñ Muntaxa nag du santaane lu Yàlla santaanewul, te set dafa bokk ci diine lislaam. Amaana nag am na ñoo xam ne dañ koy làqoo, am na ñoo xam ne la Yàlla dëxëñ ci ñoom xamal leen ko, te namun ñenn ci jaam Yàlla yi xam ko wala jaam Yàlla yi xam ko, mën nañoo jël lu mel ni ak takk takkoo ko ba boo leen gisee nag xaw leen a xeeb ci aw melo, fekk na ñooñee Yàllay kese lañu. Loolu tamit Baay Faal moom kuy def lu baax Baay Faal nga, ndax Baay Faal mooy mbaax. Baay Faal mooy mbaax, te mbaax Yàlla mooy borom. Kon kay képp kuy def ak mbaax rek jàppal ne yow Baay Faal nga. Ak foo mën di féete ci àdduna nag, man kookee Baay Faal laa jàpp ne moom lay doon moom, ndax Baay Faal ak mooy ak mbaax. Waaye ñu doolee góorgóorluwaat ci ak wagar suñu digganteeg Yàlla ci jaam ñi. Jaamu Yàlla bu nu mën di mel, nu mën di bindoo, boo doxee ba dajee ak moom, warmaalal Yàlla ci jëmmam ji. Boo koy laabir nga laabir ko te jëm Yàlla ji tax, ci yar ak i teggin, ci ak masla. Jàpp naa ne man noonu la ko Yàlla bëgge, te ni ko Yàlla bëggee noonu la ko jaam Yàlla war a bëgge. Ñu bëggante, soppante, amlante, demlante, dikkalante ci ni ko Yàlla bëgge. Bëgg pilis bëgg égal bëgg.
Su bëggee am information yu wóor te gaaw ci anam bu mën a doon, religion, politique, société, développement, bësal cloche bi, abonné, doon membre Mouhalim TV. Su ko defee da ngay am lépp en temps réel.